Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak dimbal, di ko jéggalu, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral ci ñun ñu topp ko. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddiin. Di dellu si jataay yi ñuy faral di am aljuma ju nekk ci waxtu wi, ci settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu taxawoon ci saar wi ñuy tuddee Suuratul Qadr, gannaaw ba ñu jeexee albayina, gannaaw ba ñu jeexalee albayina, saar wa sa topp mooy Suuratul Qadr. Borom bi tabaraka wa taala wax ni: Bismillahi arrahmani arrahim. Inna anzalnahu fi laylati alqadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaa'ikatu warruuhu fiiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya hatta matla'i alfajr. Comme noonu ñu ko déggee, saar wi di juróomi laaya. Boroom xam-xam yi wax ne bokk na ci saar yi nga xam ne ña nga wàccoon ca Makka, li ñu tuddee makkiya. Saar wi makkiya la, maanaam lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay la saar wi wàccoon. Saar wi tudd Suratul Qadr, suratu Alqadri, di saar wu mag, di wax ci lu mag muy Alquran ji ak Yàlla wàcce gim ko wàcce, waaye di wax ci jamono ju mag ji nga xam ne ci la Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon Alquran ji, muy weeru koor. Waaye am bis bu sa nekk ci biir weeru koor, guddi googa ñuy tuddee Laylatul Qadri, gën a màgg ci mbooleem guddi yi. Kon loola tax saar wi màgg, looloo tax saar wi màgg. Kon noonu la tudd Alqadr. Alqadr am na ñaari pirin. Dina firi ak dayo, muy li ñu jiital léegi, muy ak màggaay, ndax màgg gi saar wi màgg. Alqadr ci làmmiñu arab dina firi ak dayo, comme boo ne fulaanun lahu qadr indi aw lahu qadrun kabir, maanaam diw am na dayo bu rëy wala diw màgg na, loole qadr da koy firi. Waaye alqadr dina firi dogal, comme ni ngay waxee alqadaau walqadar. Alqadr, Allah azza wa jalla yuqaddiru ma yasha. Dogal googu Yàlla subhanahu wa taala di dogal des koy tuddee alqadr, ndax it ci guddi gii mu wax fii di guddi Laylatul Qadri, ci la Yàlla subhanahu wa taala di dogal li xew ci at mi yépp. Kon ñaari pirin yooyu yépp saar wi wala turu saar wi Ak ni muy ñëwee insha allahu taala ci laaya ju jëkk ji, inna anzalnaahu fi laylati alqadri, boroom xam-xam yi wax nañ ko ci. Bismillahi arrahmani arrahim firi woon nañ ko ci suratul fatiha, duñ ci ñëwaat. Ci laaya ju jëkk ji borom bi tabaraka wa taala wax ne inna anzalnaahu fi laylati alqadr. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala di wax ci tafsiram bi ñu tiim, yaqulu taala mubayyinan li fadli alqur'ani wa uluwi qadrihi, inna anzalnaahu fi laylati alqadr. Mu ne borom bi tabaraka wa taala dafay wax ni, waaye ci biir wax ji mu ci leeral ngëneeli lii di alqur'an ak kawe gi dayoom kawe, comme niñ ko waxee léegi, alqadr dafay firi ak dayo, kawe gi alquran ji kawe ak dayoom, mag gi mu mag. Ci la Yàlla wax ne inna, man Yàlla mu mag mi, anzalnaahu fi laylatil qadr, man maa ko wàcce ci guddi gii di guddig Laylatul Qadr. Inna dafay ñëw ci alquran, ndax inna ci baatu arab dafay firi mbooloo, ñun, comme ni ngay waxee naxnu, ñun, mbooloo lay firi. Waaye dafay ñëw ci alquran ci ñaari maana. Yeesaay borom bi tabaraka wa taala dina ko wax ngir màggal boppam, fekk boppam kese la ci jublu, boppam kese la ci jublu, waaye ngir màggal boppam lay firi. Moo tax mu ne inna, mu waxaat ne anzalnaahu, ñoo ko wàcce. Ñoo ko wàcce du am mbooloo moo ko wàcce, waaye moom borom bi tabaraka wa taala moom moo wàcce alquran ji. Waaye wax ji mu wax ne ñun ñoo ko wàcce te jublu ci boppam kese ngir màggal boppam la. Mi ngi wax ne, mi ngi mel ne rek ba mu waxee inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Man Yàlla mu màgg mi, man maa wàcce lii di alquran jii di ad dikr, waaye man maa koy sàmmit. Kon boppam la ci jublu, waaye màggal boppam moo wax, moo tax mu ne inna. Donte ne yenn saay dana indi damir bii dina jublu ci ñun, maanaam moom ak malaaka yi, waaye loola kañ lay nekk? Ci jëf joo xam ne da ko sas malaaka yi ñu koy jëf, jëf joo xam ne mën naa jóge ci malaaka yi. Waaye foo gisee jëf joo xam ne Yàlla rekk a koy def, foo gisee ci alquran jëf joo xam ne Yàlla kese koy def, moom kese ko mën a def, comme wax jëm wax ne inna nahnu nuhyi wa numiitu, man Yàlla man maay dundal maay rey. Malaaka yi mënuñoo dundal mënuñoo rey. Kon Yàlla subhanahu wa taala boppam la ci jublu foofa, waaye màggal boppam moom moo tax mu jëfandikoo ñun. Kon fii bi mu waxee ne inna anzalnaahu, moo tax boo koy firi na man Yàlla mu màgg mi man maa wàcce alquran ji. Anzalnaahu, haa bi damir boobu dafay dellu ci alquran, maanaam alquran ji Yàlla ko wàcce fii laylatil qadri, fii laylatil qadr. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laaya jooju mu ne wa dalika anna Allaha taala ibtadaa bi inzaalihi fi ramadan fi laylatil qadr wa rahima allahu biha al-ibaad rahmatan aamma hadihi al-layla laa yuqaddiru al-ibaad laha shukra aw laa yaqdir al-ibaadu laha shukra. Mu ne wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ni inna anzalnaahu fi laylati alqadr, man Yàlla maa wàcce alquran ji ci Laylatul Qadr, dafa dëppoo it laaya jam wax ci Feneen ci alquran bi mu waxee ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, man Yàlla mu màgg mi maa wàcce alquran ji ci guddi gu am barke, ci guddi gu am barke, te jublu si guddi gi di guddig Laylatul Qadr. Mu ne ndax alquran ji tàmbali ak wàcceem ci weeru koor la woon, ci guddig Laylatul Qadr ci la alquran tàmbalee wàcc ci kaw suuf. Loola benn pirin la ci waxi boroom xam-xam yi. Beneen ba dañoo wax ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu jëkkee wàcce alquran mu ne ñum, maanaam alquran yépp da ko wàcce jële ko ci allawxul mahfuz, ñu wàcce ko ba ci asamaanu àdduna, ba ci asamaani àddina, alquran yépp. Loolu mi ngi amee woon ci weeru koor ci guddig Laylatul Qadr. Waaye comme ni ma la ko waxee, al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala fii tànn jeneen wax ja, te mooy ne alquran bi muy njëkk wàcc sax même ci àddina ci Laylatul Qadr la woon, ci weeru koor. Jibril wàcce aaya yi njëkk ci alquran comme ni muy ñëwee insha Allah sooti iqra, iqra bismi rabbika alladi xalaq, balaa yaatee jeex ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loola kañ la woon? Weeru koor la woon, guddig Laylatul Qadr. Al-allaamatu Shinqiti rahimahullahu taala dafay wax ne ñaari pirin yépp wér na. Kadalika al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala dafay wax ne ñaar yépp wér na. Alquran Yàlla subhanahu wa taala da ko jëkk a wàcce mu ne ñum, maanaam alquran yépp jóge ci allawxul mahfuz ñëw ci asamaani àddina. Waaye it bi muy njëkk a wàcc ci kaw suuf, aayaat yi njëkk a wàcc ci weeru koor la woon, guddig Laylatul Qadr, Jibril wàcce ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu continue nag di wàcc di wàcc di wàcc ci durant 23 ans ba ni alquran jeexee. Mu ne kon xéewal googu Yàlla subhanahu wa taala xéewale waa suuf ay jaamam nga xam ne mënuñu koo sant ci xéewal gu mag gi mu leen defal, di xéewal gu wàcc alquran, waaye di xéewal guddi gu mag gi mu defal xeetu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Laylatul Qadr, comme ni muy ñëwee insha allahu taala. Mu ne wa summiyat laylatul qadri li cidami qadriha wa fadliha inda Allah, wa li annahu yuqaddiru fiha ma yakunu fi alcaami min al-ajaali wal arzaq wal maqaadir al-qadariya. Mu ne lan moo tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr, guddi gi di guddig Laylatul Qadr, lan moo tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr? Mu ne ndax dayo màgg gi mu màgg. Xanaa la sànq al qadr dafay firi ak dayo ci làmmiñu arab, waaye it ak ngëneelam gu rëy, waaye it dogal gi ci Yàlla subhanahu wa taala di dogal ci guddi googa mboolem luy xew ci at mi, mboolem luy xew ci at mi ci ay app ak i wërsëg ak mboolem luy dogal. Ay app mooy dund yi, diw nangam at lay dund, wërsëg diw nangam lay am ci wërsëg, ila axiri, lépp luy dogal Yàlla subhanahu wa taala ci guddi googa, maanaam liy xew ci at mi yépp ci guddi googa lañuy defar calendrier boobu. Ndax xam nga dogal yi dafa am ay façon. Am na at taqdirul umri, maanaam nit ki dundam yépp la sa Yàlla subhanahu wa taala dogal. Loola Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko ci xadis Ibni Mas'ud ne kenn ci yéen bu nekkee ci biiru ndeyam, Yàlla dina yónni malaaka bi bu tollee mu def ci moom ruu, te mooy 4 weer. Yàlla ci lay yónni malaaka bi, fa yu'maru bi arba'i kalimaat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw sa'id.
Malaaka boobu lan la ko Yàlla sant? Ëmb bi saa su juddoo, lan mooy nekk wërsëgam ci dundam yépp? Lan mooy nekk àppam bi muy dund ci kaw suuf? Ñaata at lay dund? Lan mooy nekk jëfam? Ndax ku texe lay nekk am ku texee di? Loola la ñuy tuddee at taqdiru al umri, maanaam dogal bi Yàlla subhanahu wa taala dogal ci dundu nit ki yépp. Am lu ñuy tuddee at taqdiru sanawi, maanaam at mu nekk. Loola teewul at mu nekk dañuy defar calendrier bi ne at mii day nangam ak nangam ak nangam dina ci xew, at mii diw dina ci faatu, at mii diw dina ci judd, at mii wërsëgu nangam, ila axiri yi. Loola la ñuy def ci Laylatul Qadr bu nekk, guddig Laylatul Qadr ci at mu nekk ci la Yàlla subhanahu wa taala di dogal loola. Am na ñuy tuddee kadalika, comme ni ko borom xam ñu waxee, at taqdirul yawmi. Saa su nit ñi xëy it Yàlla subhanahu wa taala am na lu mu siy dogal, maanaam bee salaat la ñu bindoon ci allawxul mahfuz lu jiitu sax ne dina ami, ba nit ki nekkee ci biiru yaayam ñu bindoon ne loola dina ami, at mu jot ñu feddali woon ne loola dina am, bis bu jotit kulla yawmin huwa fi sha'n. Borom xam wax ne bis bu nekk rek am na lu ci Yàlla subhanahu wa taala di dogal. Loolu lépp kon ay dogal la. Kon fii liñ ci jublu mu ne li tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr looloo tax, maanaam dogal bi ci Yàlla subhanahu wa taala di dogal ci at mi mboolem lu fay xew, wala nga ne màgg wane ak màggaayam ak ngëneelam gu rëy moo tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr. Ñaari wax yépp dëgg la. Mu ne thumma faxama sha'naha wa azzama miqdaaraha. Bi Yàlla subhanahu wa taala tuddee Laylatul Qadr muy guddig Laylatul Qadr, mu daal di rëyal mbiram, daal di koy màggal lool. Mu ne wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Te loolu saa su ne borom bi tabaraka wa taala da koy wax ci alquran ngir màggal la muy bëgg a wax. Wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Bi mu waxee inna anzalnaahu fi laylatil qadr, alquran ji man Yàlla man moo ko wàcce ci guddig Laylatul Qadr. Mu ne wa ma adraka ma Laylatul Qadr, ndax xam nga sa dëgg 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 lan mooy Laylatul Qadr, ndax xam nga ko? Kon loolu màggal ko la. Mu ne ay fa inna sha'naha jalil wa xataruha azim. Guddi gi di guddig Laylatul Qadr mbiram lu màgg la, mbiram lu màgg màgg la. Yàlla nag saa su ne bu la waxee loolu wa ma adraka, dina la wax tontu ba, dina la indil tontu ba, loolu ñu ko rombee woon. Wa ma adraka fu mu ko waxee rek dina indi tontu bi. Wa ma yudrika nag du la ko wax. Wa ma yudrika la'alla saa'ata qarib du la ko wax. Maanaam ba mu waxee ndax maanaam ci lii di saa mooy tukki àdduna, lan moo la xamal ne jege na wala jegewul, loola du la ko wax. Wa ma adraka nag dalay indil tontu bi fii bi mu ne wa ma adraka ma Laylatul Qadr, ndax xam nga dëgg dëgg lan mooy Laylatul Qadr? Mu tontu daal ne Laylatul qadri xayrun min alfi shahr, Laylatul qadri xayrun min alfi shahr, ay tuaadilu fi fadliha alfa shahrin. Mu ne guddi gii di guddi Laylatul Qadr moo gën junni weer, maanaam ci ngëneel, moo gën junni weer ci jaamu Yàlla. Maanaam nga jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci guddi googa di guddig Laylatul Qadr, Yàlla nangul la ko, moo gën nga toog junni weer yooyu jaamu Yàlla te junni weer yooyu Laylatul Qadr amu si. Salaam. Maanaam dëppoo woo si ak Laylatul Qadr wala guddi junni weer yooyu amul Laylatul Qadr. Kon mu di guddi gu mag. Fal amalu alladi yaqa'u fiha xayrun min al amal fi alfi shahrin xaaliyatin minha. Mu ne jëf jooy jëf ci guddi googa, moo xam julli la, moo xam saraxa la, Moo xam tudd Yàlla la, moo xam njàngum alquran la, mboolem luy jaamu Yàlla ju sax jooy def ci guddi googu, Yàlla subhanahu wa taala nangul la ko, moo gën nga dund 1000 weer yoo xam ne amul Laylatul Qadr nga ci jaamu Yàlla. Mu ne wa hada mimma taxayyara fihi al albaab. Mu ne lii nekk na loo xam ne ci màggaayam, maanaam xel sax mën na see réer, dafa rëy lool. Wa tandahishu laha al uqul, xel yi mën nañ see jommi. Xaytu manna tabaraka wa taala ala hadihi al ummati aldaifa daifati alquwati walqiwa bi laylatin yakunu alamalu fiha yuqaabil wa yazidu ala 1000 shahr. Umru rajulin muammar ummira tawilan nayifan wa 80 sana. Mu ne lan moo tax lii màgg ba xel yi di ci jànnaxe, di ci jaxasoo? Ndax Yàlla subhanahu wa taala xéewale xeet gii di xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Laylatul Qadr dafa bokk ci jagley xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla da ko jagleel xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne mu xéewale leen guddi goo xam ne xeet wi nga xam ne xeet wu faible lañ, xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo gën a faible mboolem xeet yi fi jiitu woon. Maanaam xeet yi fi jiitu woon, kattan nga leen Yàlla subhanahu wa taala joxoon ci doole ak mën a jaamu Yàlla nekkul ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo gën a faible. Loolu tax ci bi Yàlla subhanahu wa taala di farataal julli bi Sahih Bukhari saxiix ak Muslim, ci rañaane ji yenente bi sallallahu alayhi wasallam, biñ ko rañaanee Baytul Maqdis, mu jóge fa ñu yóbbu ko kaw asamaan ba mu dem Sidratul Muntaha, dem ba ci borom bi tabaraka wa taala, mu farataal ci aw xeetam julli, juróomi julli yii, def ko 50 julli. Maanaam kenn ku nekk ci xeet wi bis bu ne ne julli 50 julli yi. Maanaam fajar gi ñuy julli benn yoon, nañ ko julli 10 yoon, tisbaar noona, takkusaan noona, timis noona, geewe noona, 10 yoon lañ ko war a julli, muy 50. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla farataale ci moom loola, mu wàcc. Bi muy wàcc mu dajeeg yenent Yàlla Muusa alayhi salaam, mu ne ko dellul ci sa boroom mu wàññil la ko, ndax sa xeet àttanuñu lii. Ndax xam ne ne moom Muusa xeetam ñu ëppoon kàttan xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko dellul, sa xeet àttanu ko. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dellu, Yàlla am lum si wàññiwaat. Mu wàccaat ba si Muusa, Muusa ne ko delluwaatal ba léegi. Muy dellu di dellu ba Yàlla subhanahu wa taala def ko juróomi julli. Bi mu ko defee juróomi julli, mu ñëw Muusa, Muusa ne ko dellu, même juróomi na ko wàññi. Mu ne ko léegi moom rus naa, maanaam mënatuma dellu si borom bi tabaraka wa taala. Yàlla subhanahu wa taala xamal ko ne def naa ko juróom ci lim, waaye 50 si fay. Maanaam la Yàlla subhanahu wa taala njëkkoon a farataal ci xeet wi ci julli ko muy 50 julli, buñ ko jëfee woon noona lam leen di fay ba léegi moom la leen di fay buñ ko defee juróom. Maanaam juróomi julli yi boo ko jullee 50 lañ la siy fay. Loolu it di ngëneel, xool leen ngëneelu borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem ci xeet wi di xeetu yenente bi soo sallam. Comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullah waxee fii, bokk nañ ci xeet wi gën a faible, maanaam ci wàllu doole ak jaamu Yàlla. Xeet yi ñu fi jiitu woon ñooñu ko dàq fuuf, ñooñu gënoon a am kàttan, waaye ànd ak sunu faiblesse googu Yàlla subhanahu wa taala xéewale ñu ay ngëneel yu mag yoo xam ne rawee nañ ci xeet yi fi jiitu woon. Bokk na ci ngëneel yu mag yooyu beleen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ñoom saxaaba yi ba léegi, xadis bu wér mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, ne borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon ñi fi jiitu woon liggéey leen, maanaam liggéey leen ma fay leen. Ñu liggéey ba tàkkusaan, Biñ liggéeyee ba tàkkusaan, ñooña arrêté, continué wuñu liggéey bi. Ñeneen ñëw, mu ne leen liggéey leen, ñooñu liggéey ba timis, afwan, ñooñu liggéey ba ñee ba tisbaar, ñee ba tàkkusaan, ñooñu it arrêté. Yàlla subhanahu wa taala fayu leen. Mu ne xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ñëwee, ñoom li commencé tàkkusaan ba timis kese lañu liggéey, Yàlla fay leen la mu waroon a fay ñële ñëpp. Diggante tàkkusaan ak timis nga xam ne waxtu gàtt la, maanaam fi jant bi di fenkee muy fajar ba fi jant bi di sowee lañu waroon a liggéey. Waaye xeet yi jiitu woon ñoom dañuy liggéey ba sa digg ba ñu arrêté, liggéey ba sa digg ba ñu arrêté. Xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom loolu niral la ak misaal la, ñëw ci jeexantalu àdduna ci gàttal, digg lu mel ni diggante tàkkusaan ak timis, Yàlla sas leen ci ab liggéey. Liggéey boobu buñ ko liggéeyee dina leen fay lam leen waroon a fay ku liggéey suba ba jant bi so. Loolu lépp bokk ci yërmandeem ak ngëneelam ci xeet wii. Moo tax mu ne xeet wii nga xam ne ñu feebal lañ ci wàllu doole, Yàlla subhanahu wa taala jox leen guddi goo xam ne muy Laylatul Qadr bii ñuy wax moo gën 1000 weer. Te nee na 1000 weer yooya dunduk nit ku âgé la, koo xam ne dund na 83 ans di jaamu Yàlla. 83 ans nga dund ko di jaamu Yàlla, yow genn guddi Yàlla nangul la ko mu tolloog loola. Genn guddi Yàlla nangul la ko ci jaamu Yàlla mu tolloog payu ki jaamu Yàlla 83 ans. Moo tax mu ne lii ngëneel gu màgga màgga màgg la gu Yàlla subhanahu wa taala defal xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci guddi googa nag la wax ne ci la wàcc alquran ji. Mu teg ci mu ne tanazzalu almalaikatu warruuxu fiiha. Ci guddi gi malaaka yi dañ ciy wàcc, muy guddi Laylatul Qadr, malaaka yu bare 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 dañ ci wàcc, di wàcc woo xam ne ay yooni yoon la, maanaam duñu wàccandoo benn yoon. Tanazzalu ay tatanazzalu, ñii dañuy wàcc, ñee soog a wàcc, ñii wàcc ba guddi googa kaw suuf dafay fees dell ak malaaka. Moo tax mu ne yakthuru nuzuluhum fiha, seenu wàcc ci guddi gi dafay bari lool. Min kulli amrin, maanaam di wàcce mbir mu nekk ci xéewali Yàlla subhanahu wa taala ak yërmandeem. Salaamun hiya, guddi gi de ak mucc la ak jàmm la. Moo tax mu ne ay saalima min kulli aafatin wa shar, guddi la goo xam ne gu mucc la ci lépp luy aw ay, lépp loo xam ne ayib la. Wa dalika li kathrati xayriha, ndax guddi gi ak yiwam bari gi mu bari, maanaam guddi gu mucc ayib la, muy guddi Laylatul Qadr, guddi gi yiw kesal, guddi gi yiw kesal. Bokk na ci liy wone yiw gu bari googu malaaka yi wàcc giñ ci wàcc ci guddi gi fees dell kaw suuf, ndax malaaka yi fu ñu wàcc rek, fu ñu wàcc rek teew fa, xéewal la fa nekk ak barke, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee ci tafsiram. Waaye fu ñuy daw rek duñ fa nekk, aya fa nekk ak musiba. Moo mu ne moo tax sax ñu tere nit ki di yor xaj ci këram wala ay nataal di ko wékk ci kër gi, ndax bu boobaa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane kër googa malaaka du fa dugg, te kër gu malaaka dul dugg, malaaka yi liñ ci jublu mooy malaaka yi yërmande ak malaaka yi nga xam ne xéewal moo leen di tax a wàcc ak barke, duñ fa dugg. Kër goo xam ne dafa am xaj nee na, wala mu am ay nataal, ay photo ak i statue, malaaka yi duñ fa ñëw. Moo tax bis yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon gisul Jibril. Jibril dafa waroon a ñëw, ñëwul. Ca ëllëg sa bi mu ñëwee mu ne ko man de xaaroon naa la waaye gisuma la. Ndekete xam ngeen lan moo taxoon Jibril jour boobu yegsiwul, ñëwul.
Jaru ñu naan jaru, dafa am kuti bu nekkoon ci benn rondal foofu te xamuñu ko. Kuti baa ngi ci rondal bi te yëguñu ko. Looloo tere xamoo kuti mooy xaj bu ndaw. Looloo tere Jibril dugg ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Looloo tax kon mu tere nee na nit ki di yor xaj ci këram wala di yore ay xaj, lu dul koo xam ne par exemple ci liñ ko maye ci sharia muy kalbu xiraasa ak kalbu ziraa, xajub sàmm wala xajub tool, maanaam sa tool ya sa àll ba la xaj bi nekk di garder tool yi, wala sàmmkat yi ñu yor xaj ngir sàmm jur gi ak till yeeg yooyu ak yooyu, loolu kese lañ maye ci sharia. Amma ci kër nga fa yor xaj, loolu day tee malaaka yi di fa dugg, dafay tee malaaka yi di fa dugg. Kadaalik comme ñooñu ko waxee, mboolem luy ay nataal ak i photo ak i statue dafay tee malaaka yi duñ dugg ci kër googu, waliyadu billah. Si gàttal al-alaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala wax fii ne lii dalalatu xayri la, maanaam màndargay yiw wu bari ak xéewal gu bari moo tax malaaka yi di wàcc ci guddi gi ci mboolem kaw suuf. Ba tax na nit ki guddi googu di guddi Laylatul Qadr, yërmandeg Yàlla subhanahu wa taala ak ngëneelam bari na ba waral ci nit ki bu góorgóorloo tuuti rek borom bi tabaraka wa taala dugal ko ci ak yërmandeem comme ni muy ñëwee insha allah. Moo tax mu ne kon salaamun hiya xatta matla'i alfajr, ak guddi la goo xam ne kon guddi gu mucc ayib la, guddi jàmm la ba keroog fajar gi di xar. Laylatul Qadr mi ngi tàmbalee fii jant bi di sowee ba fi fajar gi di xaree, loolu mooy Laylatul Qadr. Nee naa la sànq guddi la goo xam ne mi ngi ci biir weeru koor, loolu amul ci wuute ci boroom xam-xam ne guddi Laylatul Qadr kañ la nekk ci at mi, maanaam kañ mooy guddi Laylatul Qadr ci at mi, wuute amul ne ci weeru koor la nekk. Ndax am na ñu daan wax na guddi la daal, guddi la daal goo xam ne mi ngi ci at mi, wër ko ci at mi, waaye gën a préciser weeru koor la nekk, guddi la goo xam ne ci weeru koor la nekk, waaye ngir gën a préciser ci fukki fan yu mujj ci weeru koor la nekk, comme ni mu wéree ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim. Dina ñëw ci waxi al-allaamatu Sa'di. Moo tax mu ne bi mu waxee xatta matla'i al-fajr, ay mubtadaha min ghurubi ash-shamsi wa muntaha tulu'u al-fajr, wax nañ ko guddi gi mi ngi tàmbalee fi jant bi di soowee ba fi fajar gi di xare. Boo siy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, mboolem façon yi jaamu Yàlla yi ngay góorgóorlu ci guddi googu, xamal ne bu jant bi soowee rek tàmbali na. Kon boo koy wër ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, boo koy wër ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, ñu ne fukki fan yi la nekk le 20, boo ndogo le 20, maanaam boo wooree 20 fan ba ndogu, loolu mooy guddig le 21. Ndax nee naa leen, waxoon naa leen ne leen ci lislaam guddi mooy jiitu bëccëg, dañ naan laylat as-sabt, comme tey bu jant bi sowee laylat as-sabt, guddig samedi, nga xëy mu nekk samedi, nga xëy mu nekk samedi. Kon boo wooree 20 fan, boo ndogoo maanaam jant bi sona, dugg nga ci guddig 21. Noonu ngay continuer nag ba weer wi jeex, guddig Laylatul Qadr mi ngi ci biir, moo xam le 21 la wala le 23 la wala le 25 wala le 29 la, comme ni mu ñëwee insha allah. Moo tax mu ne fii wa qad tawaatarat al ahadithu fi fadliha, guddi gi xadis yu bare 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 bari ñëw na di wax ak ngëneelam, guddig Laylatul Qadr, ngëneelam ci lislaam. Wa annaha fi ramadan, guddi la goo xam ne ci weeru koor la nekk. Pour gën a préciser, wa fi l ashri al awaaxiri minhu, Ci 10 fan yi mujj yi ci weeru koor la nekk. Pour gën a préciser, xusuusan fi awtaari, guddig impair yi, maanaam guddi yi nga xam ne dafa tóol, impair mooy le 21, guddig le 21, guddig le 23, guddig le 25, guddig le 27, hein, guddig le 29. Xadis ñëw na si, xadis ñëw na si ne si guddig impair yi lañ ko gën a yaakaar. Loolu nag tekkiwul ne nit ki dafay viser guddi yooyu rek di si góorgóorlu bàyyi li si des, ndax boroom xam-xam yi wax nañ xikma gi tax Yàlla subhanahu wa taala nëbb ko. Ndax sax si tàmbali gi xamaloon na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ñëw ci xadis bu wér kadalika. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamaloon na ko guddig Laylatul Qadr kañ la, mu nekk lu précis, maanaam ñu ne guddi gii la, ñu ne le 25 la wala le 23 la wala 21 la, ñépp xam ko. Maanaam xamaloon na ko ko, waaye da ko yëkkatiwaat borom bi tabaraka wa taala, da ko fàtteloowaat yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax da ko koo xamal mu war a génn wax ko jullit ñi, am ñaar ñu jote woon fële, mu leen di jubale ba fàtte kañ lañ ko waxati sax. Mu ne innahu talaaxa rajulaani minkum, maanaam borom bi tabaraka wa taala xamaloon na ma gan guddi la, ma génn pour wax leen ko, diw ak diw ñoo jote woon, ma leen di jubale ba fàtte. Waaye loolu xikma borom bi la tabaraka wa taala, xerañu borom bi la tabaraka wa taala. Borom xam wax ci ne jubluwaay bi mooy nit ki góorgóorlu ci mboolem 10 fan yi. Comme aljuma ji ñu nekk, dafa am waxtu woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da see wax ni benn julli du dëppoo ak waxtu woowu di si julli mbaa muy ñaan lu dul lu mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla defalal ko ko, lu ñuy tuddee saatul ijaaba, saat al ijaaba. Borom xam wuute ban heure la si juma, ñii ne bu fajar gi xaree, ñii ne heure sàngam, ñii ne heure sàngam. Amay xadis yu ñëw préciser ne diggante tàkkusaan ak timis la. La même chose la borom xam di wax foofu, ne nit ki góorgóorlu ci mbooleem bisu aljuma di bari lu muy ñaan, bari lu muy tudd Yàlla, rawatina nag diggante tàkkusaan ak timis. Moo tax as-salafu saalih bu waxtu woowu jotaan, maanaam tàkkusaanu aljuma ba fi jant bi du sowee, ku nekk dafay beru ci boppam, di jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngir dëppoo ak waxtu woowu. La même chose guddi gi du guddi Laylatul Qadr, ñu ne la bokk na ci xikma li tax xamuñu ne guddik sàngam la, maanaam nit ki góorgóorlu ci mboolem 10 fan yi ngel la, waay loo xam ne wax ñu la ci weer wi la nekk, wax ñu la ci 6 mois yi la nekk, wax ñu la ci at mi la nekk. Am na borom xam yi daan wax loolu, nga ñëw laaj kañ la Laylatul Qadr, mu ne la góorgóorlul at mi yëpp, boo ko defee di nga dëppoog Laylatul Qadr. Ñu préciser la ko bale na 10 fan yi ngel la, waaye xanaa 10 fan yooyu nga lépp loo doon def nga yokk ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Kaana ida daxala al ashru, dina ñëw, shadda mizara, maanaam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu 10 fan yi duggaan rek da daan gën a farluwaat, da daan gën a takkaat ndiggam ci lépp lu mu doon def, da ko daan yokk. Moo xam ci njàngum alquran la, moo xam ci julli la, moo xam ci saraxe la, lépp da ko daan yokk. Kon loolu tax nee nañ guddi gi xamuñu kañ la. Mu teg ci mu ne wa hiya baaqiyatun fi kulli sana ila qiyaami saa. Bokk na ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala, mu ne guddi la goo xam ne dafay des, at mu jot am na Laylatul Qadr, at mu jot am na Laylatul Qadr ba saa di taxaw, ba àdduna di jeex, maanaam ba keroog lislaam di jóge fii. Ndax it lii am na borom yu si daan wax naan ndax Laylatul Qadr benn guddi la woon jeex na, wala chaque année dafay amam déet. Li wér mooy ne chaque année Am na guddik Laylatul Qadr. Waaye li gën a wér, li gën a wér mooy ne dafay tuxu, ndax ay xadis dafa ñëw di wane ay màndarga ne guddi gi guddig Laylatul Qadr la. Moo tax tey ngeen gis ci ñenn nit ñi ñi jàpp guddig le 27, ne guddig le 27 mooy Laylatul Qadr, ndax xadis da see ñëw. Xadis ne bu ngeen gisee nangam ak nangam ak nangam, xam leen ne guddi goo guddig Laylatul Qadr. Am at moo xam ne gis nañ loola mu dëppoog loola, ñu ne le 27 la. Est-ce que tax na chaque année nga jàpp ne le 27 la? Déedéet. Li wér ci waxi boroom xam-xam yi, al-Hafiz Ibn Hajar wax ko, nettali ko bi mu waxee wuute gi am fii, ne wa annaha tantaqil, guddig Laylatul Qadr day tuxu. Ren mën naa nekk le 21, déwén mu nekk le 23, déwén jégg mu nekk le 25 wala le 27 wala le 29. Dafay changer, dafay varier. Te it loolu bokk na ci li tax moo dëppoog xikma bi ñu waxoon sànq ci góorgóorlu ci mboolem fukki fan yi. Fekkoon dañoo ne rek guddi gii la, kon xamal gi ko yenente bi, xamal gi ko borom bi tabaraka wa taala xamaloon yenente bi sallallahu alayhi wasallam, wëlbatiku yëkkatiwaat ko du amati sens. Kon li wér mooy ne dafay tuxu. Xadis yi ñëw, am na xadis yi ñëw ne guddig la 21 la, maanaam màndarga yi, ndax xëj na at moomu dafa dëppoog le 21. Am xadis yi ñëw jàpp guddig le 23, am le 27. Ñu baree bari ci borom xam ne di ko wax, waaye tekkiwul ne chaque année guddi googa lay nekk. Ñaareel ba mooy buñ la nee guddi gi guddi Laylatul Qadr la, ngel la waaye booy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, nga jaamoo ko lum la digal moom Yàlla subhanahu wa taala ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam daan dundale, nga dëppoo si li ñuy tudde ak sunna. Gannaaw ba nga sellalee ne Yàlla rek moom moo tax ngay wër guddi gii ngir jaamu ko si, ngir la waaye nanga ko jaamoo lu mu yoonal ak li yenente bi sallallahu alayhi wasallam daan dundalee guddi gii. Amma ñu ne la guddi gi guddi Laylatul Qadr la, nga koy dundalee ci ay bidaa ak i caaxaan, kooka li ñuy tuddee xirmaan raw ko, maanaam ñàkk chance dëgg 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 dëgg. Ñu ne la guddi gi moo gën 1000 weer, nga war see profité, nga siy def naka sudul noona, loola ñàkk chance weesu. Moo tax mu ne wa lihada kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu wa yukthiru min at-ta'abbudi fi al-ashri al-awaaxir min ramadan rajaa laylati al-qadr. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan lëlu sa jumaa ja, da daan lëlu sa jàkka ja bu weer wi desee 10 fan ngir dëppoo ak guddi gi, daanul génn jàkka ja. Bal ci at mi nga xam ne ci la génn àddina alayhi salaatu wassalaam, 20 fan la lëlu, 20 fan la lëlu ci jumaa ji, daanu fa génn, jaamu Yàlla rek. Moo tax kon mu ne fii loola tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ci def li ñuy tudde al i'tikaaf. Al i'tikaaf mooy sax ci jàkka ji ak bañ fee génn lu dul darura ci jaamu Yàlla subhanahu wa ta'ala ci weeru koor. Mu ne mu daan baril lu mu daan jaamu Yàlla subhanahu wa ta'ala ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. Dara waralu ko woon lu dul bëgg a dëppoo ak guddi gu mag gi borom bi tabaraka wa ta'ala wax ci saar wi: inna anzalnahu fi laylati alqadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr Laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla'i alfajr. Ballaghani llahu wa iyyakum ramadan wa razaqana wa iyyakum muwafaqata laylati alqadr. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.